Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag damay wax ci rassemblement opposition bi. Man, contrairement à beaucoup de personnes, man mbégte laa ci am. Li tax ma am ci mbégte mooy opposition bi dañoo dajale seen doole ñoom ñëpp, te man jàpp naa ne seen rassemblement bi fiasco la.
Salaam sama gars yi. Sama gars yi, sànq damaa seetaan marche pacifique bu opposition bi quoi. Gis naa leen nag ak seeni pancarte, ndeysaan.
Malgré seen doole bi ñu dajale ñoom ñëpp, parce que nag c'est toute l'opposition qui s'est réunie. Comparé leen rassemblement yi ak rassemblement yi Ousmane Sonko daan def jamono bi mu ciy toll. Moo tax ma leen di wan ne lii échec la. Ngeen dajale seen doole yéen ñëpp, opposition bi, te mënu leen dajale lu tolloog Pastef kwe. Mais bu ma leen comparé ak Ousmane Sonko sax, dama yàpp Ousmane Sonko. Barki dem boo Njaay, Pastef organisé na rassemblement boo xam ne sax ñëpp d'accorduñ ci woon ci biir Pastef. Une partie du Pastef, muy ay détenus, ñoo ko organisé, jël seen xaalis cotisé def si. Bi ñu rassemblé woo, yéen ëpp leen, maanaam yéen ëpp leen nit sax. Une partie du Pastef mooy xale yooyu nga xam ne ñoo jël initiative rassemblé wu, yéen ëpp leen leen mbooloo. Loolu moo ci reetaanlu. Kon jàpp naa ne côté mobilisation, vous avez largement échoué. Vous pourriez mieux faire, mais le problème mooy sénégalais yi ci boppam ñoo talul di génnal ñoo xam ne ñoo yoroon Sénégal, caxat-caxate ko, yàq ko. Man je les appelle des pompiers pyromanes. Man waa APR, surtout Moustapha Diakhaté, su ma leen gisee ci rassemblement ñuy taxaw naan démocratie la ñuy xeexal, man je me dis que c'est le monde à l'envers. Yéen, sous votre régime, vous avez emprisonné plus de 1000 sénégalais. Nit reetaan na, ngeen tëj ko. Tëj ngeen jigéen ju ëmb, tëj ngeen ba tëj xale liir sax, tëj ngeen ko. Yéen yéenay taxaw di wax waxi démocratie. May wax nag ñu naan détenu politique. Farba Ngom, lan moo ko def détenu politique? Question boobu laay laaj sénégalais yi. Farba Ngom, lan moo ko def détenu politique? Farba Ngom bi nga xam ne rapport CENTIF moo ko tudd, mooy rapport yi nga xam ne Macky Sall concam bi la ci tegoon, li naan les rapports yi nga xam ne ils étaient placés sous son coude, mu dem ba xajadul ci coude gi, mu mujjutee tëdd. Rapport yi nga xam dafa demoon ba fees ci coude yi, léegi Macky Sall daa mujjoon tëdd ci rapport yi. Rapport yooyu moo génn, bokk na ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne moo tax Mansour Faye ne ci kaso bi. Kon ñooñu, lan moo leen def détenu politique? Moo tax bi ngeen wootee, sénégalais yi nga xam ne vraiment ils ont la tête sur les épaules génnuñu fekk si leen. Donc loolu moo tax ma ñëw nag ci fond bi. Dans le fond, neen dañoo rassemblé wu pour détenu politique. Ñoom Abdou Nguer mi nga xam ne dafa toogoon di défier procureur, na ma procureur woo ma jàkkaarloog moom, doon jël ay nit sax di leen tuumal, ñu toppe ko diffamation. Yéen ñi naan Abdou Nguer détenu politique la, ñaata plainte ñoo fekk Abdou Nguer ci kaso bi ci ay nit yoo xam ne bokkuñu Pastef sax, da leen a tuumal? Ma ñëw ci Badara Gadiaga bi nga xam ne da doon toog ab audiom senn, mu wax clairement ne man bu ngeen ma tooñee, damay dem fekk seen xalif général Ousmane Sonko, parce que mooy seen sëñ Mountakha. Moo ko ci vocal, ñëpp di dégg, mu ne Ousmane Sonko seen xalif général, bu ngeen ma tooñee ci moom laay dem. Toog ak Amadou Ba ci plateau, Amadou Ba wax ak moom, mu dugg ci vie privée Ousmane Sonko, tuumaal ko mbirum yàkkataan, ne Ousmane Sonko ko def, ne ko boo nekkoon Amérique dañ lay, maanaam doo wéet ak sa doom sax. Mu nekk maanaam tuuma bu garaaw, parce que amul fenn fu yoon taxawee ne Ousmane Sonko moo def loolu.
Wër booy wër ñi gën a nekk comédien, wallaahi boo duggee Sénégal, duggal ci ñii di woowee seen bopp ay activiste, ku ci mel ni Abdou Karim Gueye ak Assane Diouf ak keneen ak keneen ak keneen.
Amul fu ko yoon waxe. Donc da koo diffamé. Ousmane Sonko nekk premier ministre, ñu jël ko yóbbu ko ci kaso bi. Beneen dossier fekk ko fa nag, parce que yéen da ngeen a mës a taxaw ne état dafa am information yu ñu amul. Da ngeen a mës a taxaw ne état du ay caaxaan. La état xam am ko ci Badara Gadiaga ba taxaw ne transaction bi justifié ko, mënu koo justifié, ñu jël ko yóbbu ko ci kaso bi. État xam na, Badara xam na. Kon respecté leen sénégalais yi leen déglu. Képp koo xam ne yaa ngi prison actuellement sous le régime de Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, am nga loo def. Damay jël exemple ci Abdou Karim Gueye, mais amul lu mu waxul Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, te pourtant mu ngi circuler di organiser ay rassemblement. Moustapha Diakhaté waxoon ne 1er septembre dina am luy xew Sénégal, kenn da koo jàpp. Ku nekk mën nga exercer say liberté, mais dans les limites de ce que la loi permet. Maanaam la liberté, l'exercice de toutes les libertés est encadré. Képp kuy exercer liberté am Sénégal, de Sénégal am na opposition bu exercer sa liberté. À preuve, tey rassemblé wu ngeen dem ñibbi seen kër yi. Képp kuy exercer cette liberté te jéggi woo yoon, danañ la bàyyi nga continuer di exercer di nga exercer. Jàpp naa ne Badara Gadiaga mënoon naa continuer di wax ba àddinay tukki, bu waxul woon li mu wax Ousmane Sonko, du dem kaso. Donc loolu pour muy leer. Waaye it li ngeen bëgg a def ci xelu sénégalais yi, man dama jàpp ne Yàlla sax dañu àtte ak yéen, parce que rassemblement bi nag, waxu leen ne ceeb daa yokku, waxu leen dëwlin daa yokk, waxu leen suukar daa yokk, déedéet. Da ngeen a taxaw ne dañu libéré détenus politiques yi, dañu respecté suñuy promesse de campagne ci ñoo xam ne defaguñu fi sax 2 at yu mat.
Li doy waar mooy Pastef defagu fi 2 at, ñu bëgg a taxaw ne waaw, Pastef, li ngeen promettre Sénégalais yi defaguñu ko. Man balaa ñu ko fay def xëy xanaa ñu defagum fi sax 2 at. Réew, est-ce que nit mën na ko tabax si 5 at nga may wax 2 at? Kon da ngeen a yàkkamti jëllu jàmbur ba ngeen mujj ridicule, da ngeen a yàkkamti jëllu Pastef. May wax nag, ñëw wax ci mbirum taxation bi nga xam ne moom ngeen di dégg dans temps yi ci mobile money bi. Gis naa nag Bouba Ndour moom nee na Sénégalais yi dañoo tàmbali lu leen teg rek ñu nangu ko, balaa ñoo génn day trop tard. Man nag Bouba Ndour boo ko waxee dama koy comprendre, parce que yéen yow farataaloo fay impôt TFM. Yéen ku leen ne fay leen impôt ngeen yaakaar ne da leen di saaga. Loolu mooy seen problème, xamu leen fay impôt, farataalu leen ko. Moo tax bi ngeen déggee ñu ne teg nañ taxe si mobile money, Orange Money wala Wave, ngeen ne waaw, àddinaa ngi waaye tukki, parce que yéen taxe ngeen di wañ a dégg. May wax Sénégalais yi ne la construction d'un pays a un prix. Réew pour nga defar ko day laaj njëg. Njëg li lan la? Mosu leen gis réew mu tabax boppam te jaarul ci seen ci waa réew ma di fay l'impôt. Amérique gii ma nekk wala ñu nekk France ak Espagne et autres, duñ ma bàyyi ma fenn. Ba ñuy fay impôt boobu accès guñu fii sax ci niveau de développement. Lan moo leen indi ci niveau de développement bi? Mooy fay impôt. Impôt lu am solo la, ndax état du luxus xaalis ci impôt yi, taxes yi ak redevance yi da koy jële. Su ko amulee da koy jéggaani. Kon su leen yeboo xam ne su le régime de Bassirou Diomaye Faye de Sonko da leen ko mës a wax, ñun suñu développement bëgguñu koo teg ci les institutions de Bretton Woods, muy FMI ak Banque mondiale. Loolu Ousmane Sonko da ko mës a wax. Su ma ñëwee dinaa exploiter les niches fiscales, mu dugg seen bopp, ngeen accepter votel ko. Kon suñu ñëwee tey ñuy taxé, xam leen ne ci programme bi la bokk. Taxe nag bu ko ñëpp fayee du diis ci kenn. Jàpp naa ne ab 10 dërëm wala 15 bu ñuy teg ci transfert yi, jàpp naa ne loolu sénégalais bu nekk attan nga ko, te ci keesu buur la jëm, buur delloo la ko. Ndax hôpital état koy tabax, école état koy tabax, enseignant yi état moo leen di fay. Bu ko mënul am ci impôt yeeg douane et autres, da koy jéggaani. Te Sénégal li ma naan kayem kaye bi ñu doon bind bor yi dafa fees ba bulet. Koo dem ne ko lebal ma, mu ne la noonu. Yéen da ngeen a boru ba fees. Kon lu ñu mën a compter essentiellement mooy les recettes internes. Loolu Ousmane Sonko ba mu koy wax du tey, bokk na ci impôts yi, taxes yi ak redevance yi. Donc nañu pare pour fay impôt. Fay impôt du naxante de, c'est une obligation pour tout un citoyen. Xam naa ne nag sénégalais tàmmuñu ko, mais bu leen yeboo xam ne soyez des citoyens civilisés. Un citoyen civilisé, c'est un citoyen qui paye ses impôts. Aux États-Unis d'Amérique dañuy def déclaration fiscale. Américain bi la gën a ndaw, ñiy doog a jóge, ñi jaar ci yoonu Nicaragua bi ñëw fii sax xam nañ ko. Képp ku fi am liggéey da ngay def déclaration. Képp kuy fay impôt chaque an da ngay def say déclaration fiscale ne lii lay am, état comp ci. Loolu ñëpp koy def te obligation la. Le Sénégal ne sera pas une exception, parce que da ngeen a ñaan Yàlla bés mel ni Amérique ci niveau de développement wala ngeen dépassé ko. Kon la muy laaj ci sacrifice, pare leen pour def ko. Benn redressement neexul, ndax entreprise sax buñ la ko joxoon nga doog koo donn, ñu ne la entreprise bi daa fayit, boo ñëwee di nga dàq ña fa nekkoon, redressé ko, doog leen recruter waat. Ci phase boobu lañ nekk, mooy phase de redressement. Redressement yombul, benn redressement yombul nag. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Sama jàngat ci manifestation bi nga xamante ni opposition bi def na ko, ñaari jàngat laa ci am, mooy la posture d'Ousmane Sonko ak pourquoi organiser cette manifestation d'ailleurs.
Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Secteur pharmacie nag dafa yëngatu, parce que pharmaciens yi ñu ngi war a grève le jeudi 16 octobre. Pharmaciens yi dañoo war a grève. Li ko waral, balaa ma cee ñëw, damay ñëw ci alerte bi nga xam ne Guy Marius Sagna daf ko defoon.
Ousmane Sonko ak lan moo waral manifestation bi. D'ailleurs Ousmane Sonko, opposition bi mooy dëggal ne d'ailleurs bi ko Sénégalais yi war a jox des na, ndax jamono ji yeneen réew yi di manifester contre un président de la République, suñu opposition bi moom dañ fay nekk uniquement di manifester contre le premier ministre du Sénégal. Donc ñii président la ñuy manifester, ñii premier ministre la ñuy manifester. Donc loolu di wane ne rek premier ministre bii dayo bi mu am dëgg-dëgg ñun joxaguñ ko ko, te danañ ko ko jox ci kàttanu Yàlla. Beneen bi mooy lan moo tax ñuy organiser manifestation bi? Ndax dund gi dafa cher, ceeb dafa yokk, diwlin dafa yokk, au contraire yooyu dafa wàññeeku, courant day coupé, carburant bi dafa cher, ndox day coupé, baykat yi jotuñ à temps seen engrais, baykat yi jotuñ à temps seen gerte. Kon lan luy problème bi? Kon transport bi daa taxaw, kon lan mooy problème bi? Loolu di wane ne rek amul benn problème bu waral ñu taxaw di manifester, ndax dette cachée baa ngi fii, ñoom waroon nañoo manifester pour justice def ci. Martyrs yi ñu ngi fii, ñoom waroon nañoo manifester pour justice def ci loolu liggéey, mais defuñu ko. Dañuy manifester uniquement contre la personne d'Ousmane Sonko. Foofu ñu ci jàngatee ne rek dafa am benn compte personnel bu ñuy régler ak Ousmane Sonko. Ñenn ñi Ousmane Sonko jëlee na leen teraanga, ñu war leen, ñu war Ousmane Sonko. Tey Yàlla nangu woon teraanga bi mu leen joxoon bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko yépp, ku ci mel ni Barthélémy Dias, keneen ki ci Bas xaw ma Moustapha Diakhaté, kooku moom ku ne xam na ni Problème yi Ousmane Sonko doon dund yëpp ci opposition bi, daanaka ci moom la jógee woon, ndax moo taxoon bañ radier ko fonction publique, doon def tout pour Ousmane Sonko bu mu accéder au pouvoir. Tey loolu, malgré li mu doon def noonu yëpp, Yàlla yëkkati na Ousmane Sonko, indi ko au pouvoir, mu ni day continuer di xeex Ousmane Sonko. Soo amoon xel nag, waroon nga mën a bàyyi xeex boobu, ndax bi ngay yor doole ji la nga bëggoon ci Ousmane Sonko, Yàlla ne man ànduma ci. Kon tey mënoo ñëw ba au pouvoir, ba mu ñëw au pouvoir, nga ni da nga koy continuer di xeex. Loolu mooy wane ni yow suñ borom dafa am lu mu namm ci yow rek, mooy guddal sa fan bi, bàyyi la fi, li nga gën a bañ mu la koy defal chaque jour ba keroog ngay xëy faatu. Loolu mbugal gënu ko rëy ci àdduna bi. Kon nag gars yi, ñii ma gis nii mënuñ dara ci Seydina Ousmane Sonko, wallahi lazim. Opposition boo xamante ni yow président ngay bàyyi ñëw ci premier ministre bi, loolu maa ngi koy doo gis Sénégal.
Salaamaaleykum Sénégal, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàcc wa. Tey moom Sonko ak Jomaay, yéen ñaar laay wax. Sonko ak Jomaay, sama vidéo bi damaa bëgg ngeen jot ci. Xawma boo xam da ngeen ci jot, xawma du ngeen ci jot, waaye li daaji naa luy bëgg ëpp tuuru de, luy lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Te lii raam ca ñag ba la jëm, bu fa amee kër du fa gaaw a jóg. Xam nga ne manifestant yi ngeen bàyyi gars yi di nekk di xatal dëkk bi, di xatal tëli bi, di poussièreal fii. Léegi xawma ku leen jox autorisation, waaye tooñ nañu. Ki leen jox autorisation tooñ nañu ñun, parce que ñii benn dañuy am lu ñu wax ndax ñu génn fii manifestant yoo xam ne ca 21 2021, 2021 wala mars 2021 ñu montage ko, kenn ku nekk naan ay fii réew mi la fi xew ba ngeen di manifesté wu. Yéen nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Oto yi, tëli yi, oto yi normal na, tëli yi tamit normal na. Suñ mbedd yi daanaka bu masaan taw, fu mu masaan wécc wécc rek, bu mu masaan def day taa. Léegi ndox mi, suuf si daa bëgg Sonko ba nga xam ne bu tawee sax suuf si day naan ndox mi, ndax bëgg Sonko am dëgg seen kaw. Meex ngi nekk fi di wër di dugg ci yow. Pape Djibril Fall, ko ñàkk fayda nga, amoo ful la, amoo fayda, sa taat wu ndaw woo, ku ñàkk fayda nga. Yow Assane Diouf, yow it ku ma soof nga, sa nel boobu di mel ni xutba mooy juma. Boo demee ci juma, loolu di nekk ci kaw lu nganda lool, sa nel bi moom lay nirool, ku soof nga. Yéen, est-ce que yéen ay nit ngeen? Est-ce que yéen ay nit ngeen? Bul wax ak yow ak non. Yéen barki alxuraanu karim, man yéen est-ce que man daal damaa xam ne daal dëgg-dëgg Sonko ak Diomaye daal tooñ nañu rek. Ñi ngeen di bàyyi ñii nekk ci dëkk bi di taxawal nii te jàppoo leen, tëj leen ci kaso bi ban dee fa, moo waral ñi nekk di wax. Heure bi bu leen fekkoon ca kaso ba, dinañ xam ba xam dañuy wax wala waruñoo wax. Liggéeyu nekk fi di taxawal, di fen, di duul, di jaxase, di dem rek, ñàkk ngeen fay.
Bu leen fàtte ni Abdou Karim Gueye bokk na ci ñi gënoon a gëmloo Sénégalais yi ni régime Macky Sall bi, ñoom ñëpp ku ci wàcc dañ la war a jàpp, audité la ngir nga génnee xaalisu askan wi. Moom bokk na ci ñi gëmloo askanu Sénégal ñu bëri ci ñooñu, moo ak Assane Diouf ak keneen ak keneen ak keneen. Mais tey ñooñu ñoo organiser marche, yor seeni pancarte ne ñoom dañuy yuuxu justice ngir ne Lat Diop deful dara, Farba Ngom deful dara, keneen ak keneen deful dara. Mais ñii dañoo bëgg a yëpp wala dañuy bëgg a fondo? Man nag li ma jàngatee seen manifestation bi lenn kese la, te mooy opposition bi ñi si nekk ñoo nar a waye de balaa 2029, parce que ku ci sàmmul sa bopp feek 2029, ñii ma gis di woowe seen bopp ay activiste, lépp loo ci xaalis dinañ ko yóbbu, parce que ñii seen bopp lañ nekkal ci affaire yi fi mu toll nii. Mënumaa comprendre manifestation boo xam te ni si am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko, ku gën a dépassé Ousmane Sonko sa moroom nga ni kii la. Lii loo ci jàngatee mooy ku ci nekk engagement bi ngay jël, bu manifestation yi jeexee dañ la woo ci ruq, yëkkati xaalis jox la. Lii mooy dëgg, te bàyyi leen xel bu baax li ma leen wax. Seetlu leen manifestation bu baax, képp ku jël parole ci kaw Ousmane Sonko ngay dal, te du président, du lii, du lii, du lii, du ci dara. Ci bu kawam ngay dal, wax, xupp, tiital, yëngal, gaa yi yëkkati woo nga joxe micro bi, keneen ñëw noonu. Moo lay wane ni ñii seen bopp lañ fi nekkal, manifesté wuñu pour dara. Lii mooy dëgg. Bu leen yàpp Sénégalais yi, yéen seen bët mënu, yéen mënatoo leen ragg seen bopp ci kanamu Sénégalais yi, parce que da ngeen a wayadi, wayoo leen ci kanamu Sénégalais yi. Ku leen xool xam ne nekkoo leen ay nitu dëgg, nekkoo leen ay nitu dara. Lii mooy dëgg.
Da nga rappelé wu waa ji ci photo bi ñu koy woowee docteur Alioune Ibn Abatalib Diouf. Biñ ko doogee fal, Guy Marius Sagna dafa sole woon l'alerte, daal ne bukki ci kaw gàttal, bukki kenn du ko dénk sel. Ndax Guy Marius Sagna daf ne woon le DG de l'ARP, mooy agence de régulation pharmaceutique, dañ ko sanctionné woon par le passé, sanction disciplinaire pour trafic de médicaments. Maanaam dañ ko sanctionné woon pour trafic de médicaments. Yéen a ngi imaginer yow, par le passé ñu sanctionné la trafic de médicaments, ñu ñëw dénk la pharmacie, secteur pharmaceutique. Loolu lañ def, maanaam loolu la Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def. Mooy erreur de casting bi may wax, njuumte bu rëy la nag, parce que jàpp naa ne waa ji actuellement li waral grève bi, pharmaciens yi war a grève, bu ñu toppoon alerte Guy Marius Sagna bi du ñu agsi fii.
Ndax waa ji lim def dafa doy waar. Dama leen di liiral préavis ñi nga xam ne ñooy pharmaciens yi, waa pharmacie, secteur pharmaceutique. Dama leen di liiral seen préavis bi, lan moo waral ñuy grève. Li ñu koy tuumaal bëri na te diis na, te jàpp naa ne état daf ci war a jug, parce que Guy Marius Sagna bindoon na ci ministère de la Santé. Ndax yéen a ngi imaginer mois de août bi passé, kenn fayul salaire yi ca ARP. Dafa am retard de salaire mois de août, kenn fayul salaire yi. Li ko waral mooy waa ji dafa ñëw, mooy Alioune Ibn Aba Talib Diouf bi, daal di recruter ay nit yu bari ci ARP. Fekkoon structure bi mu amoon 150 personnes, mu yóbbu ko ba 200, muy les recrutements abusifs yi nga xam ne, abusif du moins, yam def ci ARP. Boo xoolee nag structure état yu bari, fu ci mel ni poste, lan moo ko daaneel? Mooy les recrutements abusifs. Maanaam banqaasu état bu daanu rek, lan moo ko daaneel? Mooy fekk banqaas ba ñëw di ko politique yi, recruter say nit. Ñu dem ba nag banqaas bi mënatul fay salaire, état di obligé di ko subventionner pour mu fay salaire. Loolu moo nar a dar ARP, parce que waa ji mënatul fay salaire. Mois de août bi fayul salaire. D'ailleurs Guy Marius Sagna bind na ministère de la Santé ne ko ça fait 3 mois dañoo am ay retard de salaire de 3 mois dañ ko am. Bind na ci ministère de la Santé lan moo waral loolu. Ministère bi ne ko dinaa la ci tontu ak yeneen question, ba tey tontoogu ci. Moo ne Guy Marius Sagna nee na ministère de la Santé, enquête yi nga wax ne yaa ngi koy mëne ci waa ji, fan la enquête yi toll? Parce que nag réew mi fii kenn du fi noppi face à certaines situations, parce que secteur pharmaceutique nag, li tax ma ciy wax lu ma ñor la, ndax sénégalais da ngeen dem di jënd médicament comme ñëpp. Kon waruñoo jël secteur bu mel noonu di ko dénk waa ju mel nii nga xam ne son passé n'est pas glorieux. Ndax koo xam ne dañ la sanctionné woon disciplinairement ci mbirum trafic de médicaments, waruñu la woon dénk secteur bu toll ni pharmacie. Donc jàpp naa ne loolu erreur de casting Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko la. Léegi nag damay ñëw ci dans le fond, damay ñëw ci li ñu koy toppee. Wax naa leen sànq retard de salaire yi. Damay ñëw wax ci les mutations abusives. Moo naam ko moom ku ko sonal da lay muter, maanaam da lay jëlee point A sànni la point B. Loolu nag pratique yooyu ci Macky Sall lañ ko daan gis. Yéen a ngi fàttaliku Ngagne Demba Touré, jëlee woon nañ ko Dakar yóbbu ko Matam jamono bi mu leen commencé sonal ci plateau yi. Moom loolu lay def, maanaam day muter. Képp ku ko sonal rek dalay sànni, dalay fallax. Waaye bi gën a doy waar, audit dafa am foofu dans le secteur de l'ARP. Dañoo def audit ressources humaines, waaye audit financière dañ ko def. Ba tey nanguwul partager résultat audit yi. Maanaam dañoo audité ba pare, mu denc rapport d'audit bi, génnew ko, partagé ko. Gars yi nag dañuy njort ne la ne ca rapport d'audit ba moo ko arrangé wul, ndax koo xam ne da nga ñëw fekk personnel mu toll ci 150, nga yóbbu ko ba 200, te amul fenn foo teg li tax nga recruter ñooñu. Am na ñu naan sax ñamu recruter amuñu xam-xam ba pour toog ca place yooyu. Ñu ne moo tax ñu ngi koy jiiñ clientélisme politique, mooy recrutement massif yi ak nomination massive yi muy def. Moo tax jàpp naa ne moom dafa jàppe ARP comme toolam rek, lu ca neex la koy def. Moo tax waa pharmacie dañuy waaj a grève. D'ailleurs dañuy grève, dugal nañu préavis bi, war a grève le jeudi 16 octobre, dugal nañu préavis bi. Lii nag jàpp naa ne mënoon naa ñàkk, parce que waa ji sa nomination, man jàpp naa ne bokk na ci scandale yu rëy yi. Dañuy wax Samba Ndiaye parce que bokkul Pastef, mais kii romb na Samba Ndiaye. Parce que mbokk yi, yéen a ngi imaginer nit koo xam ne maanaam dañ la sanctionné disciplinairement ci mbirum trafic de médicaments, dañ la ci sanctionné, jiiñu ñu la ko de, dañ la sanctionné, maanaam romb nañu jiiñ, dañ la sanctionné, ñu jël la dénk la secteur boobu. Loolu lañ def ci waa ji. Moo tax jàpp naa ne ak li ñu koy toppee, préavis baa ngi nii ma defal leen, recrutement abusif yi ñu koy toppee, mu dem ba mënatul fay ay salaire, di dàq ay nit, di leen muter. Su ma nee dàq mooy muter, jël ay nit, jële leen point A yóbbu leen point B parce que sonal nañ ko, di def de la dictature, parce que yenn ni dictature la ci ARP. Jàpp naa ne pal gañ ko pal moo njëkkul jaadu. Moo tax jàpp naa ne kii moom bale bi war na ñëw fomp ko ba mu set, jële ko fa teg fa keneen. Sinon ARP xam nga nan la mën a mujjee, ni poste la nar a mujjee, maanaam dem ba état obligé di ko tuuf xaalis, maanaam di ko subventionné pour mu mën a fay ay salaire, ndax il ne va jamais jamais s'arrêter. Moo tax Alioune Ibn Aba Talib Diouf danañ la 72 heures ba nga xam ne 72 heures nañ la, ndax secteur pharmacie nag duñu nangu kenn yàqu ko. Li nga fa nekkee jot nañ ci préavis baa ngi ni, danañ ko continuer di ko dénoncer chaque jour que Dieu fait, incha Allah, ba keroog ñu def li ñu war a def. Jàpp naa ne erreur de nomination la, waruñu la fa woon mës a teg, ndax koo xam ne dañ lay toppee trafic de médicaments, kenn warulaa dénk secteur pharmaceutique. Dafa àndul sax, c'est contre nature. Donc sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
1960 lañ may fàttali, jamonoy Mamadou Dia, opposition boo xamante ni mbër moo xam ne heure bu duggee ci géew bi bàkkoo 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 ba tëggkat yi seen loxo bi, seen loxo yi toqi, te buñ nee ko dugal ci géew bi bëri, mu ne non, sama ngemb baaxul. Yéen opposition boo xam ne heure boo leen demee élection, Ousmane Sonko dóor leen ba toog seeni bopp. Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Ousmane Sonko du président, premier ministre la.
Bu ngeen demee ba opposition boo xam ne Assane Diouf ak Karim Xrum Xaax ñoom ñoo leen di génne, ngeen xam ne yéen a ñàkk jom. Bala maa dee ma gis kóopa mii nga xamante ni moo yor microcentral bi, ki nga xam ne daa raba rab carrière am gépp da koo màndi màndee tax mënta àgg fi mu jëm. Opposition boo xam yéen daal nii ngeen ko nar a jàppee fi ba 2050. Dama leen a sax yërëm ndeysaan, ay ñoo xam ne irresponsable yàq su dëkk bi. Heure bi Pape Malick Ndour ba la fekkoon ci kaso bi da nga tal leneen lu dul naan da ngay jël parole. Ay mécontent, ay commissaire Keita, paa bi nga xam ne réputation bu bon la am, ñu jàppee ko ci yoo xamante ni dañ koy tere. Non, man dama leen a yërëm sax ndeysaan. Topp Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, teg seeni pancarte libéré Badara Gadiaga, libéré Farba Ngom, libéré Lat Diop. Ku leen gis xam ne booloowu leen, ay 2500 ki 5000 la leen fa indi. Waaye nañ dem rek, lu taw a xam daa yàggut. Nii daal ngeen ko bëgg a jàppee ba 2050. Karim Xrum Xaax daal ak Assane Diouf ngeen yaakaar ci opposé. Bàyyi leen Sonko, Sonko premier ministre la. Cee Jowaay, Jowaay daal am na gàllaaj. Jowaay daal dañ koy fàtte ci lim bi quoi. Chet cey bi opposition na ngeen def nag.
Journaliste nga, yëgoo ne def naa une proposition de loi pour la gratuité du transport? Yëg nga ko? Lan moo tax laajoo ma ci? Lan moo tax laajoo ma ci man gratuité bi ma déposé ne bépp étudiant sénégalais sur le transport terrestre, muy TER, muy Dakar Dem Dikk, muy BRT? Jàpp naa ne fay bi ñu leen di fayloo bokk na ci li tax université Cheikh Anta Diop bari ay nit, mais bokk na ci li tax ki dëkk Pikine wala Guédiawaye wala Parcelles wala Kër Massar, moom bu amoon BRT gratuitement, am TER gratuitement, am BRT, Dakar Dem Dikk gratuitement, kon day tëdd këram, bu ñëw école mu ñëw, bu ngoon jotee mu dellu, du soxla dëkk université. Loolu wax naa ci, waxoo ci. Loolu débat ci suba moo gën nga may laaj li kooku wax. Kooku moom dane waa Pastef dane lan la ñu wax? Dañ ne dañoo bëgg a wàññi bourse yi. Man dama ne gratuité du transport pour les étudiants. Loolu suba nañ ci def débat.